Ginnaaw bi ñu jógee ci seen première partie émission Kër gu Mag, ñu ngi ci seen deuxième partie. Waaye Ousmane, dama la bëggoon a laaj rek, ndaxte dama waxtaan ak ki nga xamante ne moo di kilifa kër gi, mu wax ma ne ma taaw mooy ki nga xamante ne dafa war a toog ci kër gi uuf raq yi, ndaxte lébu dañu am tendance di wax ni na rakk topp mag, mag topp baay, baay yërëm doom. Léegi yow, est-ce que yow tu es obligé nga des fii nga xamante ni mooy kër gi, kër gu mag gi, waaw wala déet?
Voilà, donc Fawali, maa ngi lay nuyu si initiative bi ngeen am créer émission bu ñuy wax Kër gu Mag. Peut-être dina dimbali ñu bari ñu nga xamante ne ni dañu réer tey parce que xamatuñu fan la ñu jëm. Alhamdulilahi rabbil alamin, lu nu mel mënoon nañu dal, waaye nag comme dafa am loo xamante ne bu jiitoo si sa dënn, bu ñu la yaree noonu, foo munti nekk si àddina tamit, loolu du denc si yow. Par la grâce de Dieu, j'ai eu à voyager, j'ai fait le tour du monde, si je peux l'appeler ainsi.
Ah, kon voyagé woon nga fi.
Voilà, j'ai fait le tour du monde, si je peux l'appeler ainsi, parce que boo demee ba Japon, dem nga beneen extrémité. J'ai eu à faire 10 ans là-bas, donc je peux faire la différence. Mun naa xàmmee Yàlla ak yàlli, mun naa xàmmee guddi ak bëccëg, man mun naa xàmmee neex ak naqari. Donc fu ñu mënti dem si àddina ba Yàlla dimbaliwaat ni ñu ñëwaat fi nga xamante ne ni mooy suñu këru cosaan di kër gu mag, dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, parce que bu dee luxe, bu dee lu rafet, bu dee bling bling, gis nañu ko. Ndekete dafa am benn bling bling bu nga xamante ne nii si bët la yow, ah, mais nag bling bling ba nga xamante ne mooy bling bling intérieur, mooy li nga xamante ne nii def nañ ko si xol yi, mooy li nga xamante ne nii nit ku nekk bu jiitoo si sa xol, mooy comme li ma la bu jiitoo si sa dënn, foo mënti nekk si àddina rek da ngay dellu. Comme taaw boobu nga xamante ne nii moom la góor gi wax, mu ne taaw moo war a taawu. Exactement, on n'est pas obligé pour ñu toog fii si kër gi ba ñu am suñu beneen kër bopp wala ñu génn si kër gu mag dem dëkk ci suñu kër bopp. Mais culture bi nga xamante ne nii moom la ñu doon dawal si kër gu mag, su fekkente ne nii yóbbu nga ko foofu tey bu fi xatee, mën nga dem nga dëkk ji feneen. Alors fu nga xamante ne nii da nga fay instaurer li nga xamante ne nii moom la mag ñi instauré woon si kër yu mag yi. Donc tey si man mbégte la ma dellusiwaat si kër gu mag, nekkaat ak waa kër gu mag. Alors ma amaat beneen dund bu nga xamante ne ni moom laay dundaat si kër gu mag te mënoon naa ko ñàkk.
Jërëjëf Ousmane ci wax boobu nga am, nga wax noonu, wax bu am solo boobu. Mais aussi tamit dama la bëggoon a laaj, ndaxte da nga ne dem nga fii ba Japon, donc voyagé nga. Donc dama bëggoon xam ndax yow fële nga xamante ni ci Japon ba nga fa nekkee par rapport ak ba nga ñëwaatee fii, ban dundin nga am ak ban kii nga ñu mën a wax par rapport ak Japon ak kër gu mag yi nga xamante ni fi nga jóge woon dem fële ci Japon.
Voilà, donc xam nga ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Pour nga comprendre, man fi laa nekk, fi laa juddoo, fi laa màggee, mais que ne fii moo gën, fii moo gën a neex kër gu mag, ndekete mooy dund dëggantaan, mosuma ko xam parce que tellement que c'était inné en moi, tam dama si jiitu màgg si côté yu négatif rek laa gisoon. Bari na xuloo, bari na xeex, bari na ay problème, douche bi dañ koy rang, xëccoo bi fii, tufli fii, xaaxatu yi fii, climat bi fii, comme ni nga gisee rek. Ndekete loolu mooy li nga xamante ne ni mooy Mooy art bi, art comme ni nga ko waxee le mot, parce que xoolal décoru kër gi, boo xoolee décoru kër gi rek nga xam ne lii c'est de l'art pur.
Mooy art bi daal.
Léegi bu weesoo art boobu nga xamante ne nii kër gi nekk na ko, mais dundin bi nga xamante ne nii moo nekk ci biir kër gi. Bu ma demee si yeneen i réew, j'ai vécu quelque chose bu nga xamante ne nii, mais je me suis dit: mais attends, qu'est-ce qui se passe? Parce que su fekkente ne ni da ngaa ñëw si dëkkuwaay bu nga xamante ne nii da ngaa gis jigéen ñi dañuy xëy dem, góor ñi xëy dem, booy ñëw doom yaa ngi nelaw, booy dem góor yaa ngi nelaw, góor gi day fóot, di paase, di togg, di joxal, di jox jabaram, jabaram di liggéey ji. Je me suis posé la question: qu'est-ce qui se passe? Donc ñaari nit si benn nekk wala ak seen benn doom wala ak seen ñaari doom, ils n'arrivent pas à vivre, ils sont pas heureux, xam nga, dunduñu, seen xol yaa ngi naqari, xam nga, mu mel ni que voilà, mu mel ni que dañoo tumuranke daal, xam nga, humainement dañoo tumuranke. Ndekk richesse mooy lii quoi, ndekete.
Mais kër gu mag neex na, ay ataaye fii, xoolal ñëpp toog nii, affaire yooyu, macha Allah, famille bi, mais lii neex neex la de.
Waaw, te xam nga lan moo gën a neex si li nga def nii sax? Yow kaas bi nga yor nii naan si, su ma si naanoon jox la, da ngay naan.
Doo ma seexlu, duma la seexlu.
Dëgg la.
Donc boo demee si yeneen kër yi nag, ku nekk da ngay am sa kaasu bopp, parce que ku nekk yaa ngi seexlu sa morom. Donc kër gu mag daal, jàmm rek laa si gis.
Kër gu mag jàmm laa ci gis. Waaw, kër gu mag jàmm laa ci gis. Mais sànq dama dégg tamit ci sa biir wax nga wax ne bi nga nekkee Japon, affaire yooyu, parce que da ngay xool ne doom bi du am benn affection ci maman bi. Xam nga, doom bi aussi du am affection ci papa bi, parce que temps bi nga xamante ni moom la ñu war di am ci seen doom, wala seen doom aussi temps bi mu war a am ci parents yi, duñ ko fa gis. Donc yow loolu, est-ce loolu, qu'est-ce que ça te, nan la la def quoi?
Voilà, yaa wali, yaa ngi wax loo xamante ne nii lu doy waar la. Ça me rappelle de mauvais souvenirs, parce que je me rappelle une de mes filles, kenn ci sama doom mus na feebar grippe, mu amee grippe. Donc jeudi matin mu am grippe. Alors ma ne yaay ji, comme suba la ajuma, da ngay jël ajuma ji nga boole ko ak samedi beeg dimanche. Bu ko defee xale bi affection bi mu manqué mu mën ko am, parce que xale bi dafa judd am 3 mois, ñu dugal ko ci garderie bi. Ah, su liggéey jee ma liggéey ji, su ngoonee ma dem jëli ji ko, su ma paree ma ñëw si kër gi. Donc su ñëwee moom daal, pour mu gis yaayam problème la quoi. Léegi manque d'affection boobu dafay dem ba xale bi ñàkk bi nga xamante ne ni moom la ñàkk di nekk ak ay waajuram, indil ko ay jafe-jafe yu bëri. Léegi ma gis ne xale bi manque dara jotu ko lu dul manque d'affection. Ma ne yaay ji, le jeudi, comme suba le vendredi, da ngay fexe suba nga reposer, nga ñaan repos. Yaay ji ne ma su fekkente ne damaa ñaan repos, kan moo ñuy dundal? Te koo xamante ne ni ñun depuis 20 ans ñu ngi liggéey, di épargner, di dugal ci kees, mais pour mu am benn journée de repos bu nga xamante ne nii daf du ko nangu pour jël doom ufaat ko teg ko ci wetam. Aleykum salaam. Jaayef laay la xam nga. Donc tu as vu, tu as vu. Donc lii c'est tellement beau. Maa ngi fàttaliku aussi ba léegi rek sama doom dafa am benn handicap si tànk bi, ñu tegal ko benn crochet bu nga xamante ne nii dafay dox si bu doxee dafay def bruit si suuf. Mais borom appartement bi si suuf dafa ñëw ne seen doom bruit bi muy def nii daf may déranger.
Te fekk boobu sa doom mi ngi am benn handicap.
Dafa am handicap, ñu tegal ko benn pied boo xamante ne nii, benn dàll boo xamante ne nii pour muy dox.
Mu ci dox.
Man le fait que ma gis sama doom mu commencé waat di dox rek, ça me faisait plaisir. Ndekete am na ñu muy déranger si suuf quoi. Donc ay xaw ma nan lañ koy waxee, seen doctrine la, xaw ma ay loi, ay dérange pas, xaw ma lan des choses comme ay affaires yu Ay affaires yu doy waar yoo xamante ne nii daal tey am nañu ay jafe-jafe yu mag.
Kenn warul déranger.
Donc yaay yi da ngay nekk États-Unis, sa jëkkër nekk États-Unis, ngeen jël seen doom andi ko Sénégal, bàyyi ko fii, ngeen nekk bitim réew ne da ngeen xale yi nekk si tumuranke bu nga xamante ne nii pour lan? Pour alalu àddina. Donc lii mooy alal njaboot.
Am na solo, njaboot mooy alal. Waaye comme ni ma la déggee, xam nga ba nga nekkee fii, dama la bëggoon a laaj ndax yow tey jii, xam nga tey soo bu heure añ jotee wala heure ndékki jot, sa soxna ni mu lay defaralee tegal la ngay ndékki, est-ce que loolu amoon na foofu noonu, toppatoo boobu ñuy wax?
Dafa am benn góor gu tudd Baye Maguette, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te yéex ñu génn na àdduna léegi. Mbuur la jógee, doomam moo ko fa indi woon, ku ñuy wax Njawaat. Paa bi dafa amoon handicap, ñu indi ko foofu, dagg tànk bi. Paa bi dafa oo doomam bu góor, doom bu góor bi daf ko indi ci kër jabaram tubaab bi. Paa bi day xool doom bi ba si yàgg ne ko: "Yow ndax góor nga wala jigéen?"
Lu tax mu wax ko loolu?
Parce que dafa gis ne doomam bi moom mooy fóot, doomam bi mooy paase, jabaram du ko toppatoo, du ko xool, du ko lijjanti.
Boobu ñoom fan lañ nekkoon?
Si biir kër gi quoi, ak jabaru tubaabam Japon.
Ban dëkk? Japon la.
Tu as vu? Donc day togg benn togg boo xamante ne togg une semaine la wala togg 2 semaines, da ngay ñëw rek génne si frigo bi dugal rek ne paa bi mu ngi am handicap. Léegi moom buy liggéey mu ne paa bi góorgóorlu nga génne affaire bi rek, après da nga koy dugal si machine bi rek def ko. Paa bi mu ngi gis ne doomam bu góor bi léegi mooy fóot, doomam bu góor bi moom mooy paase, doomam bu góor bi mooy raxas, doomam bu góor bi mooy ménage, doomam bu góor bi mooy def le. Paa bi loolu daf ko defoon Choc, daf ko def kaa quoi.
Defoon ko kaa.
Mu xool doomam ba si yàgg, laaj ko ne ko ndax yow exactement góor nga léegi wala jigéen nga?
Parce que dafa dem ba yaakaar ne doomam dafa ñàkk fayda daal par rapport ak moom li mu am habitude di ko gis fii nii ci Sénégal.
Dafa dem ba yaakaar ne doomam dafa ñàkk fayda parce que li mu gis habitude, li mu amoon habitude di koy gis Sénégal ñu koy def. May profité si occasion bi di wax ak mbokki internet yi, surtout sunu mbokku jigéen yi. Góor gi dama dégg sànq mu wax benn wax bu am solo: nu ngay téye sa jëkkër ba sa jëkkër du dem. Man sama soxna, comme ni ma koy waxee, damay toog defal li, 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 defal li.
Te da koy def.
Par force.
Mais mag ñi sax dañuy dem ba dañuy yéemu, parce que dañuy wax ne kii dafa bëgg a yilif, te dañoo fàtte cosaan, dañoo fàtte dëggi dëggi sëy. Aha, dañoo fàtte dëggi dëggi sëy. Jigéen loolu la yeyoo, loolu la war a def. Jigéen dafa war a tarbiw jëkkëram. Léegi bu ñu demee ba jamono dox ba mu toll fu nga xamante ne jëkkër bi moo war a yóbbul boppam si duus, yow boo yóbbulee sa jabar, bu la yóbbulee ndox si duus bi sax, nit ñi dañuy jaaxle.
Dëgg la, parce que dafa rare quoi.
Waaw, loolu dafa garaaw. Ah, y a problème, te c'est un droit. Loolu dafa jaadu jigéen ñi dem tarbiyu seen jëkkër sukkaraam. Defaluñ ko kenn, seen bopp lañ koy defal. Lan la wax? Man duma dem fenn parce que loolu dama ko am si moom. Su ma amul woon loolu, damay dem seeti ji ko feneen. Mais su ma wóoree ne ma li nga xamante ne nii lépp lu ma bëgg mun na ma ko toog. Donc jigéen bi li muy def noonu, defu ko pour jëkkëram, mais pour boppam lu ko def, parce que fay na. Non, non, pour boppam sax dans un premier temps, parce que jëkkëram mu ngi toog si wetam, mu ngi gis jëkkëram.
Dëgg la.
Parce que jëkkëram li nga xamante ne ni moom moo war a téye jëkkëram, def na ko de telle sorte que moom saa yi bu gesoo gis jëkkëram. Waa ana ki nga xamante ne ni moom deful dara te gisul jëkkëram?
Gisul jëkkëram, loolu metti na.
Donc il faut que ñu bàyyiwaat xel si benn affaire bu am solo, c'est-à-dire il faut nga xam man li may def nii ndax am na amal na ma njëriñ wala amalu ma njëriñ. Nit ñi lii la ñuy def, nit ñi lële la ñuy def. Yow da nga ñàkk fayda, sëy yu mag yu njëkk yi, sëy yu xew yii, yii kenn defatu ko, lii kenn kiiwatu ko. Mais yow seetal ndax yow am na si yow avantage wala amul. Yow saa yi boo gisee gis sa bos mu toog sa wet, yow saa yi boo gisee rek gis sa, ñoom gisuñu seen bos ñoom.
Kon yow su ma la déggee, da ngay ñëwaat ci li ñu doon wax ne jëkkër sang la.
Jëkkër sang la, dañ ko war a tarbiyu, te loolu waru fi deñ te du fi deñ. Ku ko fi jéem a dindi tamit du fi deñ, parce que loolu moo fi nekkoon, moo fi mës di nekk, moo fi continuer di nekk. Jamono lu mu dem tamit ba yàqu, ba changé, ba jaxasoo, am na góor yoo xamante ne ni boo ñëwee ba si ñoom tamit duñ ko fi dindi. Aleykum salaam.
Am na solo. Léegi bu ñu jógee ci loolu, Ousmane, dama bëggoon aussi laaj la, parce que yenn saa yi nga ñëw nekk ak say frère ci kër gi. Gis nga Sénégal TV, ah, lii la ñuy def.
Aleykum salaam.
Ki nga xamante ne ni mooy suñu invité, moom moo ñuy teel li nga xamante ne mooy micro. Li mooy wane ne teranga Sénégal lañ nekk, yaa ngi dégg, ku ci nekk da ngay jàppale sa morom. Donc tey gis nga moo tax tey mu teel ma micro bi, parce que dañuy indi leneen loo xamante ni amu fi woon. Gars yi daawuñ ko def de, ñun ñoo ko fi njëkk a def.
En plus ma yokkal la si ne dañuy génne champ bi dem si beneen champ, parce que charte yi il faut que nga xam ko ba pare nga jalgati ko. Nekkul xamuñu ne dañoo war ñu génne champ bi de, dañuy génne champ bi dugg si yeneen champ yi. Donc dugguñu def li nit ñi di def quoi, voilà.
Bëgg a def leneen loo xamante ni Am na solo.
bokkul ak li nit ñi doon def.
Léegi nag bu ñu jógee ci loolu, Ousmane, damay gis